Man du ma saaga ndey nit, du ma jël photo nit taf ko di saaga ndey, mais loolu nag erreur la. Loolu yooyu noonu ay erreur la. Wala ma nekk ci internet am ak yow règlement de compte di ko fajee ci internet bi. Loolu rafetul. Maanaam nañu respecté ñu fi nekk, ñu respecté suñ, waaw, ñu respecté mag ñi. Parce que tey fii boo fi toogee saaga nit, ñooñu génn def vidéo saaga la, keneen génn def vidéo saaga la. Après su paree ñu bàyyi xel ne suñu internet bi ay kilifa ñoo koy seetaan, ay magum jëmm ñooy toog di seetaan suñu internet bi. Xam nga, il faut que ñu jox leen li ñu moom, jox leen cër boo xamante ne mooy maanaam moom lañ moom daal. Waaw.
Ci affaire saaga yooyu, am na lu fi xew moom tamit, loo xamante ne lu bees la, muy affaire Zal Mbaye ak Nogaye Kara. Ñoom dañoo ne amoon na ay problèmes yoo xamante ne problème internet la ba ñu tëj leen un an, muy 3 mois ferme moom Nogaye Kara, bi si des mu nekk sursis. Mu nekk coow loo xamante ne tamit coow internet, te yaa ngi wax léegi waxu saaga. Tey coow loolu ba nga ko déggee, nan la la def?
Waaw, ba ma ko déggee mooy maanaam bañ leen, man ba ma dégloo Papa Nogaye Kara, sama yaram daw na. Parce que nee na moo ma yor.
Dëgg la.
Mooy sama góor, mooy sama jigéen. Lu ma bëgg mu defal ma ko. C'est que boo nekkee dara ci kër, Da ngay moytu.
da ngay moytu.
Bu dee dara nga ci biir kër rek, da ngay moytu.
Dëgg la.
Xam nga, parce que tey dara neexul, kaso kaso la rek. Ay doomu aadama rek ñoo fa nekk, ñoo xam ne gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi. Kaso jombut kenn. Kaso jombut kenn. Xam nga, mais nag loolu benn erreur la woon. Justice def liggéeyam. Te justice tamit ñëpp la fi nekkal. Erreur la woon, justice def na liggéeyam, teg nañ leen 3 mois, un an, def 3 mois prison, 7 mois yi sursis. Xam nga, loolu maanaam loolu ñu ngi jàngal àdduna pour yeneen influenceurs yi ak yeneen, pour yeneen influenceurs yi, maanaam lépp lu ñuy wax ñu ciy bàyyi xel. Nit mun nga wax nga kaas sa droit, nit mun nga wax
wax say dëgg.
Wax say dëgg te doo saaga nit, doo dépasser nit, parce que loolu rafetul. Loolu rafetul. Da ngay toog tey, imagineel nga toog, dañuy waxante dëgg quoi, parce que il faut que ñu waxante dëgg, ñu bañ a naxante. Da ngay toog tey nga bëgg, xam nga, man police su Sénégal, police su Sénégal, su ma gisee nit buy toog, barki Seydina Mohamed, ñun lañ fi nekkal. Ñun maanaam ñun lañ dëkk bi. Su amul woon police, su amul woon policier wala amul armée, kon dañuy reyante suñu biir.
Bilaay, dëgg la de.
Dañuy waxante dëgg.
Te ñu ngi reyante.
Ah, xam nga.
Waaw, dëgg la de.
Bu amul woon, da ngay gis benn nit toog naa non, policier bi moo ko def lii, moo ko def lii. Fii dëkk bi dafa am yoon. Dëkk bi, mais homme de tenue mun na laa tooñ nga yóbbu ko ci yoon.
Waaw, am bagaay.
Comprendre nga? Mais dañ leen di wormaal. Nan lañ leen di wormaalee? Mooy ñu xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Ñu xamante ne te ñun lañ fi nekkal. Xam nga, te ñun lañ fi nekkal, maanaam ñu teg affaire yi ci yoon. Lépp lu ñuy def, maanaam ñu xool. Man lépp lu may munti def, damay xool sama diggante ak Yàlla. Du ma am ak su ma amee ak nit règlement de compte, du ma ko am ak ay nit di ko fajee ci ay internet. Ay patin su dugalee dañ koy seetaan, xaaral ma kii ko. Man nit du ma influencé ne ma defal ma lii ci internet bi ba ma def ko. Du ma ko defal nit. Lu tax mënoo ko defal sa bopp? Parce que patin dañ koy seetaan wala dañuy seetaan keneen. Du ma ko defal benn doom, qui que ce soit, benn doomu aadama laa ko dul defal.
Problème mu saaga yi, yow gisoon ni jamono ji Sénégal internet war nañ ci gën a waxaat, gën ci ñaaxaat doomu aadama yi, parce que comme ni nga wax léegi, saaga yi dañ ko bari léegi. Da ngay gis ku jël téléphone rek taxaw teg tàllaay, jàpp benn doomu aadama taf ko saaga saaga ba doyal teg.
Waaw, xam nga, gis nga doomu aadama, nit ku nekk ak niñ lay yaree la. Am na ñoo xamante ne noonu lañ leen yaree. Am na ñoo xamante ne noonu lañ leen yaree. Am na loo xamante ne xamadi laa koy jàppee. Nekk internet tiim nit, xam nga, di ko saaga ndey, di wax lu la neex. Xam nga loolu pour lan? Yow kook ngay saaga ndey, yaayam lan la la def? Kook ngay saaga ndey, papam lan la la def? Xam nga, ki ngay gis xamaloo ko dara, ngeen am problème, nga naan kii bo góor jigéen laak borom ñaari tur laak. Xam nga, te yow sa aqulaayu taalaa wóoru la, te loolu wóoru la. Xam nga, wala yow sa jëkkër ji borom ñaari tur la. Xam nga, loolu di dem ba kooku sëyam tas si. Parce que dégg naa barki keroog benn gaan bu si def benn vidéo, nee na sëyam Xaw ma kan moo ne dañ ko dàqantele ak moom borom ñaari tur yi.
Waaw.
Xam nga.
Waaw, gis naa vidéo.
Gis na Benn bongo man, xam nga.
bongo man, benn bongo man, waaw. Du ma bañ tur turam quoi, mais wax na ne sëyam dafa tas parce que dañ ko jiiñoon borom ñaari tur.
Waaw, xam nga, dañ ko jiinoon borom ñaari tur yi. Xoolal kooku noonu, bu dee dañ ko koo jiin te nekk ko. Xoolal kooku, ah, xoolal kooku, bu dee dañ ko koo jiin te nekk ko. Xoolal loolu nu mu ñaawee. Nga ñëw gis nit ki xëy boo ko xamalee dara nga sàng ko sutura.
Voilà, ci sàng sutura boobu, internet dafay wàññi xaawi sutura doomu aadama yi la ko nit ñi di doyee. Léegi fa ne ñemetoo wax ak nit vocal wala nga wax ak nit appel di wax yenn wax, même sax booy wax ak nit léegi nga jàkkaarloo, yaa ngi xool ba xam enregistré wala am déet. Ndax bu ñu paree rek lépp ci internet bi lañ koy, maanaam vie privée yëpp léegi mu ngi ci internet bi.
Man àdduna du neex wala àdduna naqari ba ma jël sama vie privée ak lu mu metti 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 di ko wax ci internet.
Mais soo ko waxtaanee nit ba pare, moom yóbbu ko ci mbedd bi.
Waaw, xam nga loolu mooy ño kooku mooy nit bu amul kóllëre. Doomu aadama da ngay am kóllëre. Xam nga, bàyyi si di léeg-léeg nit xamal la loo xamante ne su ko waxee sa àdduna tukki.
Billaahi.
Mu téye ko. Xam nga, léeg-léeg, xam nga, dañuy naan léeg-léeg nga dégg ñu ne non, xarit amul.
Ankay.
Xarit am na.
Bariwul waaye am na.
Am na. Man Grand Yoff bi ma juddoo, Grand Yoff bi ma juddoo fii, man samay xarit samay raq lañ, ay booy lañ te samay raq lañ, samay cousin, ay xale yu ndaw maa leen mag, ñoom laay àndal. Mooy Banna Makan Sanku, xam nga, alaaji, surtout ma sama frère boo xam ne foo ñu gis ñooy ànd, mama yaay. Xam nga, mu nekk sama raq, ñu bokk benn néeg, bokk benn néeg bu ñuy fanaan. Mu xamal ma lu baari, musuma koo wax dara ba génn ci mbedd bi.
Fekk ko.
Fekk ko fa. Xam nga, ñuy mbalagante affaire doomu nijaay, doomu bàjjan, mais kenn musuma see dépassé. Su sama bët xonkee sax, barki Seydina Mohamed, ñu xam ne tey san waa pa ñu ne ma grand lu xew, billaay wallaay tallaay. Su ma génnee ci mbedd bi sax am mooy loolu daal. Xam nga, ñooñu léegi moo tax léegi nit day jël mbokkam def ko xaritam, wala nga jël sa raq def ko sa xarit, parce que léegi xaritu léegi man ki am na sam benn xarit boo xamante ne ba ñu amee 7 ans ba tey ñooy ànd te dara musul ñaaw. Aline Badara, dara musul ñaaw, barki borom Touba, chaque weekend ñu gisee, dara musul ñaaw.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.